البشرية من براثن الويل والغمة، الذي بلغ رسالته وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلى هالك، وعلى آله وأصحابه غر المحجلين وشم المبجلين. ورضي الله تعالى عن المسك الأزفر صاحب السر الأبهر والغوث نافع الأشهر قطب المكتوم والخاتم محمد المعلوم أبي العباس أحمد بن محمد التجاني صاحي قلوب القوم بكؤوس المعارف والمعاني، وعن سائر خلفائه مزون الأرباح سقاة الكؤوس التي تنسي كؤوس المدام وراح. سماحة أصحاب الفضيلة، سماحة سيوخ المحترمين وضيوف الكرام الموقرين، أيها الحضور الكريم والحسد العظيم، نحييكم تحية طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel bu baax a baax, ñaanati Borom bi subhanahu wa taala, ñaan Yàlla mu defar sunu mbiri àddina, ñaan Yàlla it mu defar sunu mbiri alaxira ci darajey Rasulullah. Di nuyu kilifa dëkk bi, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk ko dëgëral. Di nuyu xalifa bi Serigne Abdoul Aziz Sarr, di nuyu porte-parole Seydi Alhaji Doudou Sarr, nuyu monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Di am mbégte ci teewaay bii ñu teew ci dëkk buy nga xam ni dëkku leer la, dëkk bii nga xam ni dëkku barke la. Di nuyu sunu kilifa gi de kàddu gi léegi, di Haj Malick Badiane mu baax mii nga xam ni ni mu ko waxee bi ñuy nekk ci keppaaram boobu 17 at yooyu, 8 yooyu rek la war a am, waaye ñu gimmi rek dëgg ma Rasulullah. Waaye ba nu koy xam ñu nekk ay xale yu tuuti, waaye ñu xam ko ci mbaax rek, waaye ak xam-xam. Ñu soppoon ko lool ndax xam-xamam, buy wax sax du nu bëgg mu bàyyi. Haj Malick, ñu ngi lay nuyu baax Badiane. Gëj a gise gi dana am, waaye xol yaa ngi jokkoo, xol yaa ngi jokkoo ci seetlu cofeel. Wa ma darrana na'yul jusuumi wa xad danat qulubun tawaynaaha ala xaalisi wurdi. Ñu ngi lay ñaan yal na Yàlla yokk la dëgëral. Gërëm bu baax, nuyu nag sunu sëriñ Seydi El Hadj Pape Serigne Sarr mii nga xam ni moom sama sëriñ la, sama goro la, waaye sama sëriñ la. Di ko ñaanal yal na Yàlla yokk ko dëgëral. Dëkk bi nag dëkk bu jafe ni benn yoon bii laa fi ñëw, ñëw naa fi ay yoon yu bare bare. Yenn saa yi ma ñëw guddi, mu am foofu ma dugal, yenn saa yi ma ñëw fajar, maa koy yee, wala ma ñëw fekk muy door a julli, ñu ndekkee doo mu kii ma ma kii, après ma kii waat ndànk rek. Waaw, di ko nuyu baax, di nuyu ay soxnaam, di nuyu suñu waa kër maam Mbëri Ndaak Seck yi teewa jotaay bi, ñoom itam jóge bàyyi ko cere ba, ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax. Di nuyu suñu yaay yi, di nuyu suñu jigéen ñi, nuyu kilifa yi bokk jotaay bi yëpp, nuyu suñu sëriñ bi ak si léegi di Haj Malick Mbay Bolle mi bari xam-xam mi Di ko ziar bu baax a baax ak délégation bi mu àndal. Ñi ngi àndal suñu sëriñ Hadj Malick Fall bu Al Maktoum TV, di sunu xarit bu yàgg lool. Di nuyu kilifa yi romb jotaay bi yépp rek, di am mbégte ci teewaay bi. Gërëm bu baax Alxaaji Góora Ñang mi ñu doon bégal, waaye nuyu Oustaz Diarra, ñu ngi nuyu baax, di la ñaanal yal na Yàlla yokk la dëgëral. Waaye beral nuyoo nag ki nga xam ni tey jii ñun ñëpp moo ñu fi tax a daje, di seen Mouhamadul Moustapha Sarr, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk dëgëral. Sëñ Moustapha, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ndokkeel, nu ngi lay ndokkeel ci xéewal gii nga nu boole, xéewal gi nga nu boole, ñu ñëw bàkk Yàlla, tagg Seydina Muhammad, tagg Cheikh na Ahmad Tijani Chérif, bàkk sunu mag ñu baax ñi, xeetu yiw yooyu nga xam ne dana sottiku ci bërëb bi tey, sottiku ci dëkk bi. Kon xéewal googu nga nu boole, nu ngi lay ñaanal yal na Yàlla yokk la dëgëral, yal na nga ko def ay at yu bare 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 ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, yal nañ Yàlla dolli xiir ci boppam, Yàlla dolli ñoo bëggloo boppam. Benn maga ni ma woon doom, mu ni ma pas-pas bi max am ba tabax jànj, bu jullit ñi amee noonu pas-pas, lu ñu song daal. Mu xam nga max, nee na ma max pas-pas la am tabax jànj. Mu ni ma bu jullit ñi amee noonu pas-pas, lu ñu song daal. Mu ni ma it bëgg suukar, bu deewee ci saaku suukar kenn du ko yett. Ne ma bëgg suukar, bu deewee ci saaku suukar kenn du ko yett. Kon dañuy ñaan Yàlla mu dolli ñoo xiir ci boppam. Xamoo ni bëgg Yàlla moo gën a neex ragal ko. Yàlla boo ko bëggee, la mu la digal lépp danga cee def sa kéem laayal kàttan. Kon bëgg Yàlla moo gën a neex ragal ko. Ndax borom bi subhanahu wa taala, boo ko ragalee moom Yàlla, jërëjëf monsieur le maire, jërëjëf Ngom, boo ko ragalee moom Yàlla, li mu la digal ci ay farata di ko def. Waaye boo ci boole bëgg ko moom borom bi subhanahu wa taala, mooy kii tëdd ba 2 heures du matin, 3 heures, mu ni bëri yeesal jàppam. La wéykat arab waxoon ni naan naa ca kaas te mooy kaas su cofeel te muy bëgg Yàlla, ma naan beneen kaas te muy bëgg Yàlla, la ma naan jeexul waaye man yow. Sharibtul hubba ka'san ba'da ka'sin fala nafida sharabu waaye wala rawitu. Gis nga booy naan, la ngay naan day jeex nga màndi bàyyi, mbaa jeexul màndiwuloo. Waaye moom nee na li may naan jeexul waaye màndiwul te ma nga fa des. Moo tax Rabi'a al-Adawiya daan wax ni cofeel gi mu am ci borom bi subhanahu wa taala, Rabia daan wax ni sama yaram bi buñ ko doon daggate benn par benn, di daggate sama yaram bi ba ñëw ba ci sama xol bi, mu ni doo fa fekk ku dul Yàlla. Walaw xataatani fi lhubbi iraban, mu ni lama sakana al fuaadu illa siwaaka. Moom Rabia ca la waxoon ni tongu naa mbindeef yëpp ne Yàlla ngir bëgg la rek, waaye jéemloo naa sama njaboot ngir gis la. Xamoo gis, xamoo ne dugg aljana gis Yàlla ko dàq. Dugg aljana gis Yàlla ko dàq. Rabia ni booy dagg sama yaram bi di daggate ba ñëw ba ci xol bi, doo fa fekk ku dul Yàlla. Moom Rabia al-Adawiya daana wax ni Yàlla heure bii xaaju guddi, soppe bu ne mu nga tëdd ak soppeem, waaye Yàlla man yow laa sopp. Dégg nga heure bii Yàlla, 1 heure, 2 heures jàpp 3 heures, Rabiatul Adawiya ni Yàlla soppe bu ne mu nga tëdd ak soppeem, waaye Yàlla man yow laa sopp. Tomb naa mbindeef yëpp ngir sopp la rek, waaye jirim loo naa sama njaboot ngir gis la. Aw ma grand place, aw ma jot toog di waxtaan.
Aw ma jotu mbuuruntu, aw ma jotu keneen ak leneen, ci li ma nekk mooy yow dong, yow Yàlla. Rabia te nga xam ne ni Yàlla xoolul départ, arrivé la Yàlla xool. Rabia naan na sàngara, nga ni Rabia al Adawiya def na lu bon, waaye nga xool fi mu mujjee moom Rabia al Adawiya, nga xam ni buur bi mu dëkkaloon bu daan am gan buur sax day woo Rabia mu défilé ko. Bés Rabia défilé ba génn dajeeg jigéen ju mag ne ko: Rabia, doom may ndox. Rabia ne ko: moo ndox nu ko nit di ñàkkee bay wër di ko ñaan ni? Mu ne ko: yow Rabia, loo defal Yàlla ba mu jox la sa taar bii? Rabia tiit, bëgg Yàlla dugg ko, mu dem jàngi ba xam nu ñoo jaamu Yàlla. Gis nga, Yàlla kenn du ko jaamu ci làmb. Am na mag ñoo xam ni mokkaluñu Faatiha. Am na ñoo xam ni rus nañoo wax ni jàngal na naka la ñu sangoo farata, rus nañ ko. Am na ñoo xam ni mënuñoo jàpp, boo leen waxee jàppal taxaw di leen xool, billahi mënu te ay jullit lañu. Am na ñoo xam ni boo leen tariloo Fatiha ñu yàq ci lu bare bare bare. Te Fatiha nag booy julli te Fatiha baaxul, sa julli baaxul. Moo tax Sidina Muhammad daan wax ni li ma gën a bëggee jigéenu Médine daawuñu am kersa laaj seen wàllu diine. Rabia al-Adawiya dafa leen jàngi ba xam nu ñoo jaamu Yàlla, dem jàngi ba mokkal Fatihatul kitaab, mokkal ay saaram, xam nu ñoo sangoo farata, mën a jàpp guddi ku jot mu julli 500 rakaa, am ñu wax 1000 rakaa par nuit moom Rabia. Te jigéen la. Moo tax moom Rabia dem na ba Yàlla boole ko ca gaayee mos. Nit Yàlla yi nee nañu dem na moom Rabia ba àgg buntu xadara ba, ñu ne ko mënoo dugg, mooy fa gaayee ne. Mu laaj lu tax, ñu ne ko parce que amuloo borom kër moo tax. Ñu ne ko boo amee borom kër nga jote ak moom sangu farata, pepp ndox bu ne la ca nekk ci yiw moo lay àggale ca Yàlla. Comme que Rabia bëggul kenn, dañuy càmm ñi rek xool leen ku ngeen ko may. Ki ñu ko may gëmewu ko, ndax boo Rabia dàq ci jigéen ñi àddina, Rabia dàq jaamu ci góor ñi jigéen ñi, taaram dafa gën a yokk. Waa ji gëmewu ko, daw ca boutique ba rek jënd ravitaillement indi Rabia. Rabia ne ko lii mu doon? Mu ne ko sa dund weer la. Rabia ne ko jéggal ma, yow munoo maa yor. Mu ne ko ah, ku la indil dund weer munu laa yor. Mu ne ko yow mi xalaat ni suba dina la fekk ngay programme un mois, yow munoo maa yor. Càmm ñi ne ko ah, yow fi nga toll kii am fa moom Rabia al-Adawiya. Mbokk yi, boo demee ci téere bu ñuy wax Risalatu Latif, moom la sama Seydi Hadji Malick wax ni ku amul ndijaay téere ba mën na ko nekk. Ca la Maodo wax ni jamono li ko yàq mooy ki xamul te xamul ni xamul te xamul nañ ko ni xamoo, nee na kooku lu yàq moom. Wa min ajabi ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Nee na yow xamoo te xamoo ni xamoo te xamoo luñ la ni xamoo. Ca la wax ni wuute ci xalaat ma nga xewee ci jamonoy saxaaba yi. Wuute ci xalaat. Moo tax Sëriñ Hey Touré waxoon ni mboolem wullu yi naw naa leen ca Yàlla bu wér, waaye ginnaaw ga nag jaayante naa Cheikh Tidiane. Waaw, lu ci nit man te naa la wax léegi ni moo mosal gaa yi nag moo Cheikh. Naa la wax léegi boo ubbee si armoire génne benn si vêtement maye, ndax dina wàññi sa yére dara? Ah, dina ko wàññi. Loolu la Cheikh mosal gaa yi bul waaye Sëriñ Babacar Sy moo ko wax. Parce que bi mu ñëwee ba ci min masaa yaaw min googu ci grammaire arab minu tab'id la, mooy lenn ci darajaam rek, lenn ci darajaam. Minu tab'id nag xam nga ni bokkul ak minu bidaaya, bokkul ak minu tamyiz. Waaw, te la wax ni rik rootal wirduhu wirdu Cheikh al azba bay aji neex. Mu ne laa tat jar bul yokkat bisa ci tarixa bii abadan faw. Ñu lansi mu ni ndax innal manahila jamu mënhël, naaguwaay yi tëx nii lay duyee min mazaya. Gis nga, Min tabid la min masaaya. Cheikh joxoon lu bari de. Gaa yëpp nee na min lenn ci daraja tuuti rek la leen mosal. Moom Cheikh Tidiane mooy fleur yi xoli Rasulullah. Kon wuute ci xalaat mooy diw moo wax li am ñu ko topp, diw wax li am ñu ko topp, diw wax li am ñu ko topp. Ca la Seydi Hadji Malick wax ni ma nga xewee ca jamonoy saxaaba ya, fa laytaka taarifu maa lil xulafaa'i arbaati radiyallahu anhum fi kalimati alxilmi fi tafsiri wa tabyin. Mooy waaja fase woon soxnaam. Jërëjëf. Ni ko talaxtuki ilaa xiin, fase naa la ba diiru jamono. Mag ñi nag daan nañ wax ni sa soxna bu ngeen di xuloo te doyaloo koo, baatu fas bu ko tudd ci wetam, wëggal ma fas wee. Ah, fase ma dee, waxuma fase naa, dama ne fas wi nañ ma ko wëggal laa wax. Mag ñi daan wax ni bu ngeen di xuloo te doyaloo koo, baatu fas bu ko tudd ci wetam. Waa ji fase jabaram te doyulul, dafa ni ko talaxtuki ilaa xiin, fase naa la ba diiru jamono. Comme que ñoom soo leen bàyyee ci la ñuy gën a defaru. Soxna si dellu këram, iddaam mat, moom it mu defaruwaat. Moo tax jigéen ñi amagul borom kër, maa ngi leen di wax ngeen doxantu. Ndaw si moom tamit doxantu. Xarit gaa ngi, waa jaa ngi ànd ak xarit bi. Xarit bi ni ko dafa mel ni kër gi ñoo soxna si la de. Mu ne ko non, du moom. Bi ko soxna si jege gis ndaw si taaram yokk, mu ni man fase wu ma ko woon sax, dama ni ko rek talaxtuki ilaa xiin. Xarit bi ni ko xam nga lan la, bàyyi sa caaxaan yi, fase ko ko, kii iddaam mat na. Mu ne naa dem ci Seydina Abubakar laaj ko lu ma ci lislaam wax. Waa ji ñëw Seydina Abubakar ni ko sama soxna lay waxtaanal, mu këfin ma, ma këfin ko, ma ni ko talaxtuki ilaa xiin, fase naa la ba diiru jamono. Abubakar bëggaat naa ko di laaj lu ma ci lislaam wax. Seydina Abubakar ne ko araam na la ba faaw. Mu ne ko yow sa xalaat baaxul. Naa dem Seydina Omar. Mu ne wax ko Seydina Omar, Seydina Omar ni ko araam na la fii ak 40 at. Mu ne xar bi kii di tax koo jag, waaye moo tax ne kee de kee ma ni ba faaw. Naa dem Seydina Ousmane. Seydina Ousmane ni ko araam na la fii ak déwén. Mu ni maa ngi bëgg a jege nag. Naa dem wax ko Seydina Ali. Mu ne wax ko Seydina Aliyu. Seydina Aliyu ni ko loo ko wax? Mu ne ko dama ni ko talaxtuki ilaa xiin, wàcc naa la ba diiru jamono. Seydina Aliyu ni ko su la neexee yóbbu léegi, bu la neexee bàyyi ba ngoon. Mu ne kii fi dàq jàng, kii fi dàq jàng. Mbokk yi, xam nga réew mi dafa toll foo xam ni kenn day wax masala am ku toll fële ne kii xamul dara, fekk moom la mu wax am na fu mu ko teg. Keneen taxaw fële ne ah, fekk kooku it la mu wax am na fu mu ko teg. Wala Sidina Muhammad libéré ñëpp ne ixtilaaful ulamaa rahmatu, ne wuute borom xam-xam yi yërmande la. Waa ji ni bala may dem ci soxna si di ko wax leen, damay woo saxaaba yi ñu ànd ci Rasulullah yi, ñu at ñu laablu atte yi. Ñëw ñëw fekk sa waa ji toog ak jekkuwaat taar wax. Soo bokkee moom jotaay doo bëgg jotaay ba jeex. Moom Rasulullah bu solal lu weex lu vert lay kaalawoo, bu solee lu vert lu weex lay kaalawoo. Te mi ngi bokk ci arabul mustaariba, gën a dégg arabul ariba, ki leen gën a dégg arab mooy Rasulullah. Buñ la laajee ñanay arab piir, da nga naan Xuraysin la, te Xuraysin du ñu arab piir. Xuraysin mos nañu am maam boo xam ne du arab, ngir Xuraysin ñu ngi bokk ci arabul mustaariba. Giir Jurhum di giir Yaarub ibnu Qaatan al-Yamaniyun, ñoom ñooy arab piir, ñooy arabul ariba. Waaye arabul ariba ki leen gën a dégg arab mooy Rasulullah. Buy wax doo bëgg mu bàyyi. Abnaa Yaarub ibnu Qaatan al-Yamaniyun hum al-arabul ariba, wa minhum Jurhum alxabiratu allati marrat bi Hajara ummi Ismaila fa sakanat maaha fi ardi Makka ala sharitati an la tusharikaha fi Zamzama, wa lamma kabira Ismailu tazawwaja binta sayyidihim wa hiya as-sayyida bintu Midad ibni Haris al-Akbari fastaaraba minhum, wa lidhalika fa Qurayshu hum al-arabu al-mustaariba. Toog na saxaaba yi bis ni leen lastum ka kii, xam nga loolu.
Mooy man du ma yéem. Ni leen laa dadda min nii wala ana min dadi. Xam nga loolu mooy laa dadda déet mbóorantu min nii di nekk ci man Rasulullah, te wala ana min dadi du ma mbóorantu, te ku ma sopp doo mbóorantu. Xam nga mbóorantu mooy fo moom leen tudd. Waa ji nuyoo moom ni ko sama soxna laa wàcc bu yàgg, ni ko talaxtuki ilaa xiin, fase naa la ba diiru jamono, bëggaat naa ko nag yaa Rasulullah. Ñëw Seydina Abubakar mii di ko laaj lu ma ci lislaam wax, mu ni araam na ba faaw. Seydina Omar mii ne ma fii ak 40 at, xanaa loolu du ma fekk. Ousmane mii ni ma fii ak déwén ci laa jóge ci ñoom, ñëw ci sa rakk ju baax ji bari xam-xam lool te mën koo génne, muy Seydina Abdou mii moo ni ma su ma neexee yóbbu léegi, su ma neexee bàyyi ba ngoon. Rasul gëstu Abubakar ne foo teg wax ji? Mu ne ko Yàllaa ni wala taalamunna naba'ahu ba'da hiin. Yàlla nee na di ngeen xam daraje Rasulullah ginnaaw tukkital àddina, te waa ji baatu xiin la wax. Rasul ne ko wax nga dëgg de, taxawee nii. Omar, foo teg wax? Mu ne ko Yàllaa ni hal ataa alal insaani xiinun mina dahri lam yakun shay'an maskura. Yàlla nee na bi nit juddoo ba baa muy am 40 at, 40 ans, lu mu am matagul ci loxoom, te waa ji baatu xiin la wax. Nga ne ko wax nga dëgg de. Ousmane, lu tax nga ne ko feeg déwén? Mu ne ko Yàllaa ni tuuti ukulaha kulla xiinin bi izni rabbiha. Yàlla nee na jëf ju baax ak njëmbat lu nangoo nduroo day joxe meññentem jamono ju ne, te waa ji baatu xiin la wax, te xiin jee Yàlla wax nawet ak nawet la, moo tax ma ne ko feeg déwén. Rasul ne ko wax nga dëgg de. Am yu yow foo teg wax ji yow? Mu ne ko Yàlla ni fa subhaanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbihuuna wa lahu alhamdu fi samawati wal ard wa ashiyan wa xiina tuzhiruuna. Yàlla nee na sell ñeel na Yàlla suba, sell ñeel na Yàlla ngoon, te waa ji baatu xiin la wax, te xiin de Yàlla wax suba ak ngoon la, moo tax ma ne ko bu la neexee yóbbu léegi, bu la neexee bàyyi ba ngoon. Rasul gëstuwaat ji ne ku ci raw? Mu ne ko am bi di la jàng. Sama Maodo ni fa laytaka taarif maa lil xulafaa al arbaati radiyallahu anhum fi kalimati lxiini fi tafsiri wa tabyin. Waaye ñoom seen preuve Alquran la daan doon. Bu werante daan am, moo Seydina Muhammad waxoon ni ashaabi kan nujuumi, sama saxaaba yi ñooy biddiw asamaan yi. Bi ay muqtadaytum ihtadaytum, ku ngeen ci roy rek di ngeen jub, ku ngeen ci roy di ngeen jub. Léegi nag foofu mu nekkoon ñaari géej, ñaari géej yi mujj doon benn géej. Xam nga ban fan mooy baxrul muhammadiyati wa baxru tijaniya. Fal muhammadiya manbau nubuwati wa tijaniya manbau wilayati. Liza saara bahrun bahrayni wal bahru min bahri. Géeju Rasulullah ak bu Cheikhuna Tijaani, baxru muhammadiya wa baxru tijaniya. Fal muhammadiya manbau nubuwati, mooy balluwaayu nubuwa la Yàlla waxoon yonent yi ni d'accord leen lu mu bind moom, te moo tax ma nommé leen yonent yëpp d'accord. Waaye wa tijaniya manbaul wilayati bu Cheikh na Ahmed Tijani Chérif mooy balluwaayu wilaya. Faf sax nag ñaari géej yi daa mujj jaxasoo, mu nekk benn, Rasul jox ko Cheikh. Liza saara bahrun bahrayni wal bahru min bahri. Ro Cheikh waxoon ni muridi Chérif radiyallahu taala fa inna fadla fi yadi faa'il mashiati fa sadiqni ndax fa mul busru ka tamri. Sama Tijaani Chérif nee na yow sama taalibe, yow sama taalibe, na nga xam nag te xam sa bopp. Muridi, yow sama taalibe, Cheikh ay wax de, Mu ni fa inna fadla, naka ngëneel, fii yaddi faa'ilil mashiati, mi ngi ci loxol aji defee ni coobareem te mooy Yàlla. Kon sa nit ñi dëggal ma, dëggal ma rek moo la jural noppalu. Ndax famal busru déeg mënëx ka tamri di mel ni ki tàndarma. Xam nga mënëx mooy tàndarma bu wow wow wow, mën naa damm sa bëñ, bokkul ak bu nooy bii ngay ndogoo weeru koor. Kon tool bi ko jar. Sayid Ahmad bin Sayid Muhammad al mulaqab bi Abi Omar ibn Muxtar bun Ahmad bun Muhammad Salim ibnu Abd bun Salim bun Ali bun Abdullah bun Abbas bun Abdul Jabbar ibnu Idris Akbar bun Idris Asxar bun Ishaqa bun Zeynul Abidina bun Ahmad al mulaqab bi nafsi Zakiyati ibnu Abdullahi al Kamil bun Asr Musanna bun Asr Sibti Ali bun Abi Talib bun Sayyidatuna Fatimatu Zahra'i radiyallahu anha bintu sayyidil wujudi wa xiblatu zuhudi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lalla Aïcha ko jur, Muhammad moo ko jur.
وإليك يا ابن محمد نادى شيم تحقق جوهر الإنسان.
Barakallah, jërëjëf yem na Muhammad. Seydina Muhammad moo tudd Muhammad.
Waaw.
Iz nuudita bi raf'i misla mufradul alam. Jërëjëf alayhi salaatu wa salaam. Iz nuudita, ba wooyeef la yow Rasulullah, bi raf'i, ci rafa, misla mufradul alam, kem mufradul alam, ay yaa Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh nag Chérif radiyallahu taala anhu nga xam ni góor nee na ma, baayam nee na ko, Seydi Hadji Malick nee na ko, su ma leen waxoon li nekk ci sopp Cheikh rek, am na loo xam ne kenn du ko wax ci baas sax, baati benn sopp ko rek, waxuma ngay jël tarixa bi de, sopp ko rek moom Cheikh Tidiane Chérif, sopp ko, nga sopp ko rek. Nee na muriidi iza ma jaa rabbuka fil hasri aqumu maqaama. Du tey nga may xam bëri ko bu deful dara day bëri bur wi, waaye bëri ko ba fees del, nee na kooku lay def. Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nee na muriidi coow li ci àddina bul ci werante, nekkal ci li nga nekk, xam maay kan rek. Muriidi, yow sama taalibe, iza ma jaa, dem dikk na, rabbuka sa borom, fil hasri ca pang ma, mooy ëllëg bu ñëpp dekkee ñu taxaw. Cheikh nee na aqumu maqaam, danaa taxaw aw taxawaay. Aqumu, danaa taxaw ma Cheikh maqaaman aw taxawaay. Du ma ca yem de, yu'jibul xawma, keroog laa yéem gaa Yàlla yëpp. Moo Tijaan ibn Baaba al-Alawi ca la wax ni keroog la ko Yàlla tabax ni minbaru ihsaan, minbar ba minbaru leer la ca muniitul murid, yasaadu minbaran min an-nuuri xadan yasmu bihi kulla sana wa sudada summa al-munaadi inda yunaadi yaa ahla al-hasani wa haza naadi joxal Cheikh ne hada imamukum wa za mumiddukum fi daari dunyakum bi xayri ilmikum. Tijaan ibn Baaba al-Alawi baayam baaba ñetti doom rek la am. Taaw ba mu ko tuddee Cheikh, kañ topp Ahmad, ca Ahmad Tidiane boole ko. Moom daal ni mu toll ci Cheikh, nee na daal turu Cheikh Ahmad Tidiane yi daal rek rek ëpp na ci benn nit.
سيد الآخرين عجز كل الورى.
Yàlla ngay waxtaan ak Seydina Muhammad.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Yàlla nee na ko Nga gis mbooloo ak mbooloo fàqi ko wutal si la.
لك معجزات عجزت كل الورى.
إذا جاء نصر الله والفتح.
لك معجزات عجزت كل الورى.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Yàlla ngay waxtaan ak Rasulullahi.
سيد الأولين عجزت كل الورى.
Yàlla ne Seydina Muhammad.
سيد الآخرين عجزت كل الورى.
Sa gaa yi li ma leen defal xamuñu ko.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Sa gaa yi li ma leen defal xamuñu ko.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Mu mel ni Seydina Muhammad la laaj Yàlla.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Ne ko loo leen defal yaa Rabbi.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Yàlla ne ko yow laa leen defal yow Rasulullah.
سيد الأولين عجزت كل الورى.
Neexoon na ma man Yàlla ma bàyyi la ci sa leer gi.
سيد الآخرين عجزت كل الورى.
Neexoon na ma man Yàlla ma def la ngay malaayika.
سيد الأولين عجزت كل الورى.
Neexoon na ma man Yàlla ma def la ngay jinne.
سيد الآخرين عجزت كل الورى.
Waaye ma def la ngay nit ni ñoom.
لك معجزات عجزت كل الورى.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا.
لك معجزات عجزت كل الورى.
من أنفسهم يتلو عليهم آياته.
سيد الأولين عجزت كل الورى.
ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
سيد الآخرين عجزت كل الورى.
Yàlla nee na wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Hadji Malick xam nga moo ko jëpp toll ni Yàlla di sunu buur di wax ak noonu ba noppi di wax.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Yàlla wax na ak Adama waatu.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Yàlla wax na ak yonent Ibrahima waatu.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Waaye Yàlla di wax ak xeetu Rasulullah.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Boo jàngee grammaire arab laam ci laamu xasab la.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Xam nga ni xat gi xatu taxqiq la.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Xat xarfu taxqiq yanqasimu ila arbaati aqsaam.
سيد الآخرين عجزت كل الورى.
Dafa am taqlil, taqrib, taksir, taxqiq.
سيد الأولين عجزت كل الورى.
Boo déggee ñuy li xam xam ni salaatu xam ngoo ko jege seen léegi.
سيد الآخرين عجزت كل الورى.
Xat ya juudul baqiilu xam googu néew na lay firi.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Xat ya juudul kariimu xam googu bari na lay firi.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Waaye xatum Yàlla gi lay dëggal.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Yàlla ne laaj gis naa ko sama maa ngay man Yàlla ca dëgg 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 dëgg.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Man Yàlla maa xéewal jullit ñi is baasa fihim rasuula.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Jamono jama yónnee ndaw min anfusihim lu bokk ci yéen di nit.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Te ndaw la la mu indi mooy lu ñoo jaamoo Yàlla.
سيد الأولين عجزت كل الورى.
Lu ñoo sellee la ndaw la indi te mooy Rasulullah.
سيد الآخرين عجزت كل الورى.
Yatlu alayhim ayatihi.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Yàlla ne wa in lii mbir tey mbir.
لك معجزات عجزت كل الورى.
In googu inu mu xafafa la.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Te xam nga ni inu mu xafafa toujours la mu tëkki mooy nekk ci kanam.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Wala borom Ibnu Malik ne wax ko fi fan inna fa qalla amalu wa talzamu laamu ida ma tuhmal.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Wa in yakaadu lazina kafaru la yazliquna.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Wa in kitta la turdini.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Wa in kaanat la kabiratan.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Yàlla ni wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubin.
لك معجزات عجزت كل الورى.
La njëkk muy ñëw Àdduna lëndëm kooku sa borom duma.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Doomu aadama yi lu ñu wax dëgg di nekk nit.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Boo demee ca Kaaba ga, 300 yàlla ak 70 yàlla ne ay yàlla la.
سيد الأولين عجزت كل الورى.
Jamono bi sànku Seydina Muhammad ñëw.
سيد الآخرين عجزت كل الورى.
Keroog la àdduna leer Muhammad Rasulullah.
يا سيد الكونين.
Waa ana ñu sopp Rasulullah?
يا سيد الكونين.
Def leen ni ñu màgg Rasulullah.
يا سيد الكونين.
Nee na ko yow mi nga xam ne yaay sangu ñaari univers yi te mooy àdduna ak àllaaxira.
يا علم الهدى.
Mustafa nee na sa waaj mooy drapeau jub.
يا بدر تم.
Nee na Seydina Muhammad mooy weeru mat wi.
في الوجود.
Ci mbindeef yi.
على المدى.
Alal mataa ci leef.
يا خير خلق الله.
Yow mi gën ci mbindeefu yàlla yi.
يا من فيده.
Nee na woo naa ka nga xam ni ak bëgg moom Rasulillah.
عم البرايا.
Nee na ñoom Makka ngëneel yaak teraanga ya matale na mbindeef yi.
منتهى.
Ci doy tollu.
والمبتدا.
Ak tàmbali.
يا كوكبا.
Yow mi nga xam ne biddiw bi.
فاق البدور.
Yaa gën a weer yëpp.
بحسنه.
Ci sa taar yow Rasulillah.
يا مرسلا.
Yow mi yàlla yónni.
بالحق.
Yàlla la yónni ci dëgg.
دوما.
Daw man faaw.
سرمدا.
Sarmada aku toppetu.
يا بحر علم الله.
Yi ñu xam yàlla.
يا كنز الغدا.
Yow mi nga xam ne yaay magasin joxe.
يا درة الأكوان.
Yaay wurus univers bi.
يا قمر الندى.
Yaay toq waame yow Rasulillah.
يا ناصر الدين القويم والي.
Yow mi dimbali diine ñoñu diine ba mu dëgër.
يا ساقي الكفار.
Yow mi nga xam ne yaay nandal yéefar yi.
كاسات الردى.
Yaa leen nandal kaasu alkande yow Seydina Muhammad.
بك نالت الآفاق.
Nee na ko ci yow la gox yëpp amee.
كل فضيلة.
Bépp ngëneel.
وتشرفت.
La tendee.
لما جنابك قد بدا.
Keroog ba nga feeñee ci wàll yow Rasulillah gi.
وتباشرت.
Daal di bëgg nag.
بالحمل.
Ba ñu la ëmbee méngur la.
آمنة الردى.
Sa yaay mënu gërëm ma.
وعلت.
Kawee na.
مقاما.
Daraja.
فاخرا.
Nee na yaay Seydina Muhammad a gën a buukarewu ñëpp.
وممجدا.
Jigéen ñi doom ñu mel nii ku ko jur wala buukarewu waay.
وحليمة البركة.
Nee na Halimatu Saadiya munu barkeel na.
لما أقبلت.
Halima bi ko nampal keroog ba mu jub see njool mag.
ورأتك كالبدر المكمل يا هدى.
Danaa xool nga mel ni weeru mat sëkk yow aji jub ji.
هذا جمال الكون.
Halimatu Saadiya xool Seydina Muhammad ni kii mooy taaru àdduna bi.
هذا بدره.
Nee na kii mooy weer bi.
هذا الذي منه الوجود تجددا.
Kii mooy ki nga xam ni. Ci moom la mbindeef yëpp yeesee moom Rasulullah.
هذا مرادي.
Halimatu Saadiya ni kii mooy sama nammeel.
وهو بيت موجتي.
Mooy sama nagu bët moom Rasulullah.
هذا لخلق الله.
Kii ñeel na ko mbindeef yi.
يبعث مرشدا.
Yàllaa ko yónni pour mu gindi leen.
أنخت ركاب الشوق.
Aha.
في ظل أحمدا.
Barakallahu.
مع التتك لله أحمدا.
Jërëjëf góor. Sunu mbëggeel ci moom.
كيف ترقى رقيك الأنبياء.
Yàlla na ko yàlla gën a dolli.
يا سماء المطا وغاب السماء صلى الله عليه وسلم.
Moo firi bii rek daanaka.
كيف ترقى
Bii rek. Ruqiyaka sëg yéeg yow Seydina Muhammad al anbiya yonent yi.
يا سماء المطا وغاب السماء صلى الله عليه وسلم.
Mu ni Seydina Muhammad yaa samaa yow asamaan si. Maa taawalatha gëddanteewul ak yow. Jéemu la tolloog yow asamaa benn asamaan. Mu namm ci yenn yonent yi ay kilifa lañ, ay kilifa lañ nag, waaye Seydina Muhammad du seen morom.
لم يساوك في علاك وقد حال
Lam yusaawuka du ñu tolloog yow fii ulaaka ci sa kawe yow Rasulullah.
سنا منك دونه وسنا.
Waxat xaalat te mbir moom diggal sana leer min ko tukkee ci yow wasanaa u ak yëkkati ko duunahum walis leen doo seen morom de yow Rasulullah.
أنت مصباح كل فضل فما تص
Mu ni Seydina Muhammad anta yow Rasulullah misbaaxu kullu fadlin yaay làmpu bépp ngëneel fa maa tasduru du gongi ko
صلى الله عليه وسلم. إلى عن دوحك الأضواء
al adwaa u leer yi ilaa an dawika deree sa leer yow Rasulullah. Dégg leer gi am ci tànt bi mu nga bàyyi ko ca poto ba, mu bàyyi ko ca poste ba, mu bàyyi ko ca central dynamo ba kay joxe lépp mooy Rasulullah.
تتبع Tatabaha.
Tatabaha bikal usuru. Tatabaha.
Tatabaha.
Nee tatabaha puukarewu na.
Tatabaha.
Tatabaha tiitaru na.
Tatabaha.
Bika ci yow rasulillahi.
Tatabaha.
Al usuru jamono.
Tatabaha.
Jamono ngay tiitaru.
Tatabaha.
Jamono ngay puukarewu.
Tatabaha.
Ngir dikku rasulillahi.
Tatabaha.
Keroog bi mu dikkee.
Tatabaha.
Keroog la adduna bi leer.
Tatabaha.
Keroog la xërëm ya toj.
Tatabaha.
Xeeg bi saawa day jaamu ndox dunya.
Tatabaha.
Xaalis di jaamu tàkk tàkk dunya.
Ay tatabaha.
Bi mu dikkee moom rasulillahi.
Tatabaha.
Keroog la ndoxum saawata ba ñiis.
Jara tatabaha.
Keroog la safara sa fay.
Tatabaha.
Keroog la pare Kisra toj.
Jara tatabaha.
Keroog la dëgg tàmbalee feeñ.
Tatabaha.
Ci wax dëggay feeñ.
Ay tatabaha.
Ci maanaa dëggay feeñ.
Tatabaha.
Keroog dëkku rasulillahi.
Tatabaha.
Li mu dégg moom rasulillahi.
Tatabaha.
Mu jël noppam ya sa suufa ñuy dogale.
Ay tatabaha.
Li ko Yàlla dégtal moom rasulillahi.
Tatabaha.
Adama déggul loolu.
Tatabaha.
Ibrahima déggul loolu.
Tatabaha.
Yàlla Muusa déggul loolu.
Tatabaha.
Suleymaan déggul loolu.
Tatabaha.
Zulkifli déggul loolu.
Tatabaha.
Daaniyal déggul ko.
Tatabaha.
Bi mu ñëwee moom yor Makka.
Tatabaha.
Keroog la indaale 32.
Tatabaha.
Keroog la liir ba juddu.
Tatabaha.
Keroog la ñu samp ñetti drapeau.
Tatabaha.
Benn penku, benn soowu, benn ci digg Kaaba.
Tatabaha.
Ngir màggal Rasulillah.
Tatabaha.
Ñu laaj sa maam Seydi Hadji Malick.
Tatabaha.
Mu ni ra'at salaasata a'laamin qad intasabat.
Tatabaha.
Fi kaabati mashriqi wal maghribi.
Tatabaha.
Keroog bi mu juddoo moom Rasulillah.
Tatabaha.
Keroog la xool ca kaw.
Tatabaha.
Keroog la ni jalaala rabbin rafiin.
Tatabaha.
Wa xiila sabbaha.
Tatabaha.
Maam ni am na ñoo xam ne dafa sabbaal.
Tatabaha.
Keroog bi mu juddoo.
Tatabaha.
Dañu Allahu akbar kabira.
Tatabaha.
Walhamdulillahi kasira.
Tatabaha.
Wa subhanallahi bukratan wa asila.
Tatabaha.
Yuni sababatan.
Tatabaha.
Miqbadan asabi'ahu.
Tatabaha.
Mithla al-musabbih.
Tatabaha.
Yarnu uluwan.
Tatabaha.
Daahiman.
Tatabaha.
Keroog dëkku Rasulillah.
Tatabaha.
Sunu bëggeel ci moom yàlla yàlla def loolu. Ñu koy gën a sopp rek, di ko gën a bëgg.
Falay lange su weer bi teroo Madina lay lange moo tax na bi jëwul nga neel te sul yaakaar xettali jirim la, alal ji noon la, yirim ci baayo la, sawaadi day teral ndaw, ay nabi day teral mag, Pap Sëriñ day teral dëkkandoo, dëkkandoo, dëkkandoo. Mamadou Lamine ay Mustafa, man bëgg naa la.
Barakallah, jërëjëf laaj góor, dana Yàlla barkeel la. Mbokk yi, bu déwénee Yàlla bu kenn manqué, Yàlla doon leen defar suñuy mbir. Ñaan dëkk bii Yàlla doon fi barke, Yàlla doon fi teraanga, Yàlla doon fi jàmm. Ay Moustapha bëgg nañu lool ci teew. Yàlla may fekke ko ay at yu bare bare bari ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alaaj góor, su taabal ji wét na. Ma ne est-ce que ñëwoon ngeen ci taabal ji? Ah, ñëw leen woon? Ah, léegi dama bëgg ngeen ñëw ci taabal jàngkat yi, ngeen doon leen a jox addiya Rasulullah. Maa ngi koy ñaan ñoom bàyyi seen dund lépp jox Yonent bi. Waaw, ma ne jigéen ñi dañu doon njëkk a jóg wa ah.